Aduna heli, boli cali, so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koy funti foyne, haa gore. Jam fo heewi e dow golle bonɗe, enɗam boni, ndaare aduna funti fuyni. Won heɓe woyooɓe, kono won jalooɓe.
Ñu ngi lay masawu natt bu metti bi la Yàlla teg.
Lépp Yàlla la.
Ginnaaw bi nga xamante ni ñëwoon nañ fi, fekkoon la ci kaw terrasse ba, mu mel ni vidéo bi bi mu dawee, am na ñoo xamante ni kontaanuñ ci, ba tax ñu daal di lay génne foofu nga xamante ni dëkkoon nga fa ak sa njaboot. Nan nga ko dundee?
Metti woon na lool.
Lan moo taxoon ñu génne la foofu nga dëkkaatoon?
Nee na réseaux sociaux yi waruma si dem parce que ñoom lébu, benn lébu masul def lii, waaye man dama koy def parce que dama sonn, bugguma def lu neexul Yàlla.
Ana Seydina Mohamed?
Dafa dem école.
Dafa dem école. Tey jii sunu borom boole la ak bonne volonté yi, ndax damay wax ni tey képp koo xamante ni soxla na ndimbal, bu ko ay mbokkam taxawoo dëggi dëggi taxawu rek, kon amaana kenn du ko gis ci réseaux sociaux yi. Waaye tey ndimbal day jot, ñu war laa dimbali, di la seetaan ngay nekk di tumuranke yow ak sa njaboot. Te boo amee borom kër mu am feebaru xel, mën nañ laa xoole nu ne wala ñu woowee la nu ne, waaye yow nga ànd ak sa ngor, uuf sa njaboot, daal di jàppale sa borom kër, di dëkkaan ci kaw terrasse ak dëkkaan ci dëkkin yu méttee métti, lay bi di taw ci sa kaw, nga nekk ak sa njaboot gi di dund fitna yu méttee métti. Tey ñoom waroon nañ laa génne ci situation boobu noonu, lu dul ni nga génn ci réseaux sociaux yi, ñu daal di bëgg a dal ci sa kaw. Loolu xam nga ni nekk na beneen méttit wu dal ci beneen méttit woo xamante ni doon nga ko dund. Tey say mbokk yëkkatiwaat kàddu yooyu noonu, mu nekk lu métti tey. Waaye comme fa nga dëkkoon ci kaw terrasse bi, jëlee nañ la fa ci anam bu doy waar. Wax dëgg Yàlla, soxna si nga xamante ni moom moo nu boole woon ak yow, tey indi la këram, bañ nga dëkkaan ci mbedd, bañ nga dëkkaan ci dëkkin wu méttee métti, tey daal di lay dugal këram, donte ni li muy xat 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 ànd na ko ak yow. Waaye Baye Ahmed Sougou mi nga xamante ni moom lañ jël liggéey bi teg ko ci loxoom, Baye Ahmed ni ma: "Baye Pape." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Maa ngi ñaan, maa ngi bëgg, Baye Pape, lu ñu gën a gaaw a dem aménager soxna si." Ñu lay yóbbu nag foo xamante ni sa këru bopp lay doon, foo xamante ni fayal nañ la location bu doy, foo xamante ni yow ak sa njaboot yéen a fay dëkk. Ñu jëndal la lal buy jar 300 000, jëndal la matelas ak bépp accessoire bu mu war a àndal. Te bu ñu demee, du ñu tàggoog yow ci loxoy neen. Ba tey dinañ la kalaameeg bonne volonté yi. May sàkku ci képp kuy seetaan vidéo bi te mën a jàppale Seydina Mouhamed ak waajuram wii, ñu jàppale leen ci xéewal goo xamante ni weer wu Yàlla sàkk location da leen di teggeeku. Tey buñ la jaami Yàlla yi defalee loolu, tey nan nga ko nar a dundee ak njaboot gi?
Waaw, sant Yàlla rek. Di leen ñaanal ñoom ñëpp, di la ñaanal Pape Niang yow. Yàlla may la wér, may ko mboolum jullit. Di masaw yéene samay mbokk, di leen jéggalu. Parce que man awma lu may wax, samay papa ñoo nekk si dëkk bi, samay yaay, samay tante, samay maam. Defu leen nag ba ma dem si réseaux sociaux yi, loolu amul problème pour man. Maa ngi leen di jéggalu bu baax, ku si meroon sama waajur bu jigéen laa si doon xalaat.
Aduna heli, boli cali, so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koy funti foyne, haa gore. Jam fo heewi e dow golle bonɗe, enɗam boni, ndaare aduna funti fuyni. Won heɓe woyooɓe, kono won jalooɓe. Aduna.
No heli, boli celi, so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koy funti foyne, haa gore. Jam fo heewi e dow golle bonde, enɗam boni, ndaare aduna funti fuyni. Won heɓe woyooɓe, kono won jalooɓe. Aduna. Aduna heli, boli celi, so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koy funti foyne, haa gore. Jam fo heewi e dow golle bonde, enɗam boni, ndaare aduna funti fuyni. Won heɓe woyooɓe, kono won jalooɓe. Aduna. Aduna heli, boli celi, so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole.
Ak kon salaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu nuyoo mbokki am internet yëpp, dëgg fa Yàlla, di nuyu bonne volonté bu baax a baax, di wax ni depuis Baye Papa bi nga ma joxee cas bi, ni ma Baye Amet, soxna si dama bëgg mu jóge ci kaw terrasse bi. Dëgg fa Yàlla, nga woo jaami Yàlla yi pour ñu jàppale ko. Depuis boobu ba léegi am na ay nit ñoo xam si ni ñu ngi may yónnee seen i dërëm ak seen i ñaar dërëm. Dëgg fa Yàlla, yërëm soxna si, ñii di woote di jooy ngir yërëm ko, yërëm njaboot gi. Wax dëgg fa Yàlla, ndax teer ci kaw terrasse, ci lay bi di taw ci seen kaw, naaj bi, amuñu dara lu leen muur. Wax dëgg fa Yàlla, loolu neexu leen. Ba ci ñi nga xam si nii sax yoruñu dara lu ñu joxe, ñi ngi doon woote di masawu. Waaw, depuis boobu ba léegi nag, wax dëgg fa Yàlla, ma nekk ci di xar sama tànk tubéy, parce que bëgg naa daal ñoom ñu jóge foofu noonu, am dëkkuwaay bu baax a baax a baax. Amaana lii sax nekkul woon sama mébét, bu ma sañoon kër laa leen di jox boo xam si nii ñoo koy moomal seen bopp. Gis na ko, mais nag xam nañ tolluwaayu dëkk bi, xam nañ jaamu Yàlla yërmande bi nga xam si nii am nañ ko, mais doole yamul. Dëgg fa Yàlla, depuis boobu ba léegi nag ñi ngi ciy bay waar daal pour bëgg leen a jëlee foofu noonu, parce que njaboot gii nii ñu nekk ci naaj boobu noonu, nekk ci lay bi ak sedd bi, wax dëgg fa Yàlla, nekkul woon loo xam si nii gënal nañu. Amaana sax jamono yi nga xam si nii moom lañ la doon woo, jamono yooyu noonu yaa ngi nekkoon ci social bi, nekk ci koor gi, ndimbal ak yërmande ci weeru koor gi, dëgg fa Yàlla, mais mënoo koo muñ, moo tax nga taal sa oto woo ñu ñun ñëpp équipe bi, ni ñu nan leen dem ñu dimbali femme bii nii, parce que njaboot googu noonu daal, wax dëgg fa Yàlla, bu ñu nekkoon sama njaboot it du ma leen seetaan ñu fanaan ci kaw terrasse bi. Kon nag du ma leen bàyyi foofu noonu daal. Dëgg fa Yàlla, taxawaay bi tamit gis nga ko, depuis boobu ba léegi ñi ngi ci, waaw, di wut appartement, fu ne dugg nañ fa. Dem nañ sax ba ay appartement yoo xam si ne dañuy dem ba signer contrat bi, mais bu ñu leen xamalee que ne njaboot la, benn soxna la ak ay doomam, ñu laaj ma lan lay liggéey, ma leen liggéeyul dara, dañ koo bëgg a dimbali rek te jëm Yàlla tax. Gars yi xëccaat papier yi, xotti ko, wax dëgg fa Yàlla, ci sama kanam. Waaw, ni femme boobu noonu mënuñu koo luyee, parce que ku liggéeyut bu weer deewee mënoo fay. Waaw, jafe-jafe yooyu noonu doon nañ ko jànkonteel, wax dëgg fa Yàlla. Tàyyiwuñu nag, ñuy dem di wut, di dem di wut, ba Yàlla jàppandal fii nii. Gisa ko, tey ñu ñëw installé leen fii nii.
Waaw, ndax bëgg ñu jóge ci lay bi, bëgg tamit ñu jóge ci naaj bi, nekk ci ay conditions yu baax a baax. Waaw, loolu bi ma ko waxee jour boobu noonu metti na ma trop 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 sax. Li ma ci njëkk a metti mooy ki nga xamante ni mi ngi doon woote di wax que ni maanaam soxna si li muy wax dara du ci dëgg. Or que ni ñun dem nañ ba gis ko, fekk ko ci situation yi nga xam si ni moom lay dund. Waa ji nee na moom néeg la ko joxoon ci kaw, te ñun foofu gisuñu fa néeg. Ci kaw terrasse amul néeg, benn waañ lañ fa fekk. Yaakaar naa ñëpp teg nañ ci seen bët bañ fa demee. Bi ci topp mooy li nga xamante ni moo ñu fa yóbbu. Loolu laa ko wax, ma ne ko ñun dëkkuñu fa, dëkkuñu ca koñ ba, yeewuñu fa, kon xamuñu lu fa xew. Dañ ñoo woo te ñun amuñu xaaj, amuñu seen, amuñu dëkk bi la ñuy dem ak dëkk ba la ñu dem. Li ñu intéressé rek mooy jëmmi doomu aadama ji te dimbali ko te jëmmi Yàlla rek tax. Loolu moo ñu yëkkati woon. Kër gi bañ fay dem, xamuñu kër gi fan la féete, xamuñu buntu kër gi fan la féete. Donc ay tegtal yu leer moo ñu fa indi. Ba ñu ñëwee tamit, même situation bi nga xam si ne moom la ñu expliqué woon laataa ñu fay ñëw, ba ñu fa ñëwee le pur lañ fa fekk. Parce que njaboot gi sew na sew goo xam ne si ni mënuñu supporter naaj, mënuñu supporter lay. Kon loolu lépp, wax dëgg fa Yàlla, ñoom ñu di ko jànkonteel, dund ko ci lu mat 3 weer, ñu ñuy woo naan ñu du dëgg. Xëy na nag gàcce moom moo leen jàpp. Waaw, gàcce googu noonu nag, bon, ñoom ñoo xam lan moo tax ñoom ñu rus ci loolu noonu, parce que seen mbokk la, seen deret la, ñu jël ko sànni ko ci kaw moom ak njabootam. Koo xam si nii xale yii nii seeni sët lañ ak seeni jarbaat, waaw, ak seeni doom. Bu leen jàppee woon nag sët, jarbaat, doom, yaakaar naa duñ leen jël weer leen ci naaj bi wala ñu bàyyi leen ci lay. Soxna si fayal naa ko 3 weer, fayal naa ko 3 weer avance. Maa ngi ko luyee 65 000. Waaw, ndax wër naa wër pour bëgg lu ko gën a yomb, ndax xam naa pour fay bi après mu gën a yomb ci moom. Mais daal gis nga ko, pour ñu nangu ko luyeel sax dafa metti. Waaw, ñu bëri boo demee ci ñoom ñu naan la ku liggéeyut du mën a fay. Loolu la ñuy wax. Ñun leen lépp rek ñu teg ko ci loxoy Yàlla, parce que Yàlla moo yor ñëpp. Kii fay, Yàllaa ko jox mu fay. Waaw, ki fayut it Yàllaa ko xañ, moo tax yoru ko. Loolu la rek. Wax dëgg fa Yàlla, bi ñu amee fii nii tamit, ah, ñu sawar ci depuis boobu ba léegi, ñu nekk ci pour bëgg mu ñëw mën fee dallu mook ay njabootam ba Yàlla defal ko li gën ci moom, parce que li mu bëgg mooy loo xam si ni moomal na ko boppam. Ndax kenn ku nekk bu sañoon bu weer dee da ngay tàllal ñu fay la, waaye doo yëkkati di fay kenn, ndax ku nekk sa këru bopp nga bëgg a am. Kon nag ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla may leen seen këru bopp, ñu nekk fa ba bu weer dee kenn du leen di génn leen, kenn du leen fay leen. Incha Allahu rabbi, Yàlla mën na ko. Wax dëgg fa Yàlla, am na benn sang bu baax bu ma woo, boo xam si ni soxnaam sax moo njëkk a woote, dikk soxna si ni maanaam borom këram dina ko may terrain. Te waa ji jokkoo na ak moom, mu nekk Tubaab Jalaaw, di benn promoteur boo xam ne si nii wax dëgg fa Yàlla ci wàllum njaay suuf ak njënd suuf, ci loolu lay yëngu. Mu ni ma man de bi ma seetaanee njaboot gii nii, am naa sax ay cité yoo xam ne si nii maa ngi ci programme bi, nekk ci plan yi, waaye sotteegul. Waaye bu sotti woon, Yàlla mi ma tiim xam na ni ak sama bakkanu njaboot kër laa leen di jox boo xam se nii caabi laa leen di jébbal. Waaye nag comme que loolu sotteegut, incha Allahu rabbi am nañ fi terrain, am nañ fi terrain Tubaab Jalaaw. Wax dëgg fa Yàlla, muy loo xam ne si nii man ba ma ko waxee nekk na loo xam si ni lu ma neex la, parce que man ci sama jëmi bopp sama yéene nekkoon na njaboot gii nii dama leen di jël dugal leen ci kër bu ñu moomal seen bopp. Waaw, mais nag wax dëgg fa Yàlla, terrain moom début la. Yaakaar naa ne bu ñu góorgóorloo rek, incha Allah, bu ñu xasee jot kayit yi, bu neexee Yàlla, soxna si ëllëg ak si biir dina ko mën a jëriñ, incha Allahu rabbi. Gëm naa ni dimanche bu neexee Yàlla dina mën a jot ci kayit yi. Ci ginnaaw loolu damay jaajëfal bonne volonté yi. Képp koo xam si nii yónnee nga ma sa xaalis, képp koo xam si nii yónnee nga ma sa dërëm, képp koo xam si nii yónnee nga ma sa junni, jàpp leen ni xaalis boobu noonu lépp li daje mi ngi fii. Liñ ci defagum mooy jënd ci lal, fay ci appartement bi, jënd ci matériel yi nga xam ne si nii moom lay soxla fii nii. Bu ginnaaw bu loolu weesoo, lépp loo ci des ba ci dernier franc bi, incha Allah dinañ ko jël jébbal ko soxna si te jëmmi Yàlla rek tax. Ndax xéewal gi kat njaboot gi ñoo ko moom, xéewal gi soxna si moom moo ko moom. Yéen ñi nga xam ne si ni yéen a ci doon def seen alal, Yàlla leen Yàlla fay ngën gi fay.
Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi ala kulli al. Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla suñu borom, dellu di sant bonne volonté yi nga xamante ni saa bu nu yuuxoo wallu, bonne volonté yëpp jóg ngir wallu lañu ki nga xamante ni moo nu tax a yuuxu, ki nga xamante ni moom moo di Seyduna Muhammad mii toog, way juróom bu góor am tawatu wéri di xel, waaye yaayam ñoom ñu doon dund ci dimension bu doy waar, ñàkk fu ñu dëkk.
Ñàkk lu ñu fayee location, ñàkk ba ñàkk lu ñu lekk, tax ñu abal leen benn kaw terrasse, immeuble sax laay wax, ñu jox leen ca kaw terrasse ba ñu dëkk fa. Lay bi di lay ci seen kaw, bu tawee ndoxum lay bi di dal ci seeni kaw. Xale yi boole kook coono bu metti, nekk ak seen maam, wax dëgg Yàlla, nekk ak seen yaay, waaye bu nu jàqee rek seen maam moo leen di wallu. Ndax su seen maam amoon fu mu leen dugal, kon wallaay du seetaan njabootam gi ak sëtam yi ñuy fanaan ci kaw terrasse ngir ñàkk ak tumuranke. Waaye ndey ndey kenn la, baay bàyyi ñëpp la. Ndax li nga xamante ni moo waral loolu mooy suñu Borom moo yor ay nattoom ak ci ndogalam di ko wàcce ci jaamam bu ko neex. Kenn du ni Yàlla du ma teg nattu. Ku ko ñeme na génn suba ni Yàlla du ma teg nattu. Bu subaa Yàlla teg ko nattu boo xamante ni fii ak jaami Yàlla yi teggi wuñ ko du teggeeku. Mu nekk lu am solo. Vidéo bi daw, Seyduna Mohamed mii toog amoon ay kàddu yum yëkkati, nanu ko déglu ba noppi. Gis sa papa?
Man gëj naa ko gis pendant une semaine ba tey ñëwul.
Bu ñëwul, fan ngeen di jëlee lu ngeen lekk?
Ñun des fois dañuy toog muñ, des fois su may jàng duma am lu ma ndékkee.
Léegi lan ngay wax ñi nga xamante ni ñooy borom xol yu laab yi lay seetaan, ñi nga xamante ni ñooy jaamukatu Yàlla yi, ñi nga xamante ni ñooy ay doomu aadama yi nga xamante ni ñu ngi lay seetaan, lan mooy li nga xamante ni moom nga leen di wax?
Dama leen di wax li nga xamante ne mooy ñu dimbali ñu am fu ñu dëkk.
Ndeysaan, sonn ngeen. Tey sa yaay, bëgg gi nga bëgg sa yaay, fan la toll ci yow?
Toll na ci man que bés bu ma màggoon dinaa ko dimbali dugal ko ci kër, lii yëpp dootul amati.
Nan ngay gisee tey sa rakk yi, ñoom ñëpp ñu nekk ci naaj bi? Metti na.
Metti na lool, waaye Yàlla na ko Yàlla te Yàlla nañu ko Yàlla tekki.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Vidéo bi du yegg. Mouhamed li muy wax man mënatuma koo téye, attanatuma ko, attanatuma ko, waaye ñu ngi ñaan Yàlla suñu Borom mu dëgëral ñu ba nu àggale ko. Ñi ma àndal ñëpp a ngi jooy ndax lii Mouhamed di dund yëg ko ci xolam. Wax dëgg Yàlla, kuy seetaan vidéo bi xam na ni lii Seydina Mouhamed di dund lu méttee méttee métti la. Koor gi, ndax yéen a ngi añ heure, ndax yéen a ngi, ndax heure lekk yi yéen a ngi lekk normal?
Déedéet, man ñun suñu maam moo ñuy tubbal.
Seen maam moo leen di tibbal. Démb reer ngeen?
Démb déedéet, noonu lañ tëddee, ñoom waa kër ga togguñu moo tax.
Waaye Aliou, vidéo bi moom dootul yegg. Mouhamed, toogal ne ma jéem a jokkoo ak sa yaay. Seydina Mohamed, tey ana lan ngeen gën a bëgg tey ñu defal leen ko te Yàlla tax?
Ñun dañ bëgg rek ngeen jële leen fi ñu dugal ñu fu ñu am fu ñu jëkk, man, sama yaay ak sama papa, samay rakk.
So ndeysaan, tey ñi nga xamante ne ñu ngi lay seetaan, lan mooy li nga leen di wax?
Mooy nañ ñu dimbali rek te Yàlla rek tax.
Nañ ñu dimbali te Yàlla rek tax, mooy kàddu yi Seydina Mohamed. Foofu la ñuy yëkkatee jotaay bi, bàyyi bonne volonté yi ak yéen, waaye di sant ak gërëm soxna si nga xamante ni wax dëgg Yàlla su amoon fu mu leen dugal, ni mu ko waxee dëgg la, duñ ci jot ak a sonn sax ci di ma woo. Saa bu ma waxee rek ma ni ko koor gi, saa bu ma waxee ma ni ko koor gi, waaye keroog ba ma yónnee vidéo bi amatuma sago, àndatuma ak sago. Moo tax lu jot rek yomb. Moo tax sunu teewaay bi fii, lépp loo xamante ni jaamu Yàlla defal na ko famille bi, Yàlla na ko ci sunu Borom jox wàllam ci tuyaaba, Yàlla na ko ci sunu Borom jox wàllam ci yërmande, Yàlla na ko ci suñu Borom defal tawféex ak ngëneel. Yàlla mi am fay, Yàlla na la Yàlla fay. Képp ku tax nit def lu baax, lépp lu mu def ci lu baax di nga ci am sag mbaax. Seydina Muhammad, même man mi ko doon laaj, demoon naa ba mënatuma téye samay ronxoñ. Dem naa ba jéem naa wax sax, wax ji mënta génn ngir xale bi kàddu yi nga xamante ni wax na ko ni tey su ma Yàlla, su ma màggoon, tey su ma Yàlla dénkoon ma màgg, tey sama yaay maa koy defal lii. Mu nekk xale boo xamante ni ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu Borom, Yàlla na ko cat seexlu. Yéene bi mu am ci waajuram bi ak rakkam yi, Yàlla na ko sun borom defal lu kawe ak njortam. Mi ngi nekk di jàng, nekk ci njàng mu am solo, di jàng français, di jàng arabe, di jàng anglais. Loolu wax dëgg Yàlla lu ama am solo la. Moom Seydina Mohamed, keroog bi mu yëkkatee kàddu yooyu noonu, ku seetaan noonu vidéo bi te jooy, di nga xamante ni kàddu yi Seydina Mohamed yi moo la jooyloo. Waaye mu mel ni vidéo bi, bi mu dawee, yenn ci mbokk yi yëngu nañ ba ñu wooma man ay appel sax, di ma wax ay kàddu yu doyadi, ay kàddu yu ñaaw yoo xamante ni wax dëgg Yàlla mënoon na leen cee bañ a fekk. Ndax dama wax ni su fekkonte ni jàppale woon ngeen njaboot gii, billaay lazi laa ilaha illallah, kon ñun duñ ci jot. Waaye nag jamono fii ñu toll ci jamono moo yéeme. Da ngay nekk am problème di dund, nekk ci sa biiri mbokk, nekk ci ñu la xam tane la, war laa dimbali, di la seetaan. Duñu la dimbali de. Nga dem a dem a dem ba amatoo benn pexe lu dul sa pexe mooy woo Pape Niang ngir mu defal la vidéo. Suñ la defalee vidéo nag, mbokk yëpp yëgandoo ko, ñii di woote naan li muy wax du dëgg, li muy wax. Te ñun ñu dem ba fekk ko ci kaw terrasse bu mu dëkk ak njabootam. Seetal li nga wax, nga ni li mu wax du dëgg. Est-ce que sax ñun respect biñ la jox moo tax ñu ni la waxoo dëgg? Ndax ñun ñoo dem ba teg ko bët. Ma delluwaat di leen xamal ni ñun tooñ kenn taxu ñoo jóg, duñu tooñ. Waaye nag ku soxla ndimbal, ku mënti doon, billahi lazi laa ilaha illallah, bu ñu sollicité, billahi danañ ñëw tournel ko vidéo boole kook bonne volonté yi. Tey xoolal lii nga xamante ni moom la ko bonne volonté yi defal. Kan la waroon? Ka woote woon di wax wax ju ñaaw. Kan la waroon? Ka woote woon di wane aw naqaram. Kan la woowoon? Kan la waroon? Ki nga xamante ni moo woote woon di wax ay wax yu ñaaw. Ma yaakaar ni lii nga xamante ni moom la bonne volonté yi def, yow la waroon ku baax. Nañ waxante dëgg tamit, yow la waroon. Soo defoon li la war, kon ñun duñ ci jot. Defoo li la war ba ñun ñu jóg def li ñu war. Tey liñ ko defal bëgg laa naqari, da ngay dee, mënoo ci dara. Wërsëgu jaam Yàlla te ak lu mu mënti mel, soxna si sax donte ni dafa tooñ wala mu tooñ ay mbokkam, war ngeen koo mën a suturaal ngir lan? Jëmmi njabootam gii nga xamante ni ay xale lañ. Waaye tey bu ñu lay toroxal, du ñu xool loo am, du ñu xool koo àndal. Ñoom daal nañu la wax lu leen neex, yow nga mujj nekk ci fitna. Man Pape Niang, képp ku ma woo, balaa ngeen may woo nag, na ngeen solliciter seeni mbokk ngir ñu dimbali leen. Ndax ku ci say mbokk dimbaliwul ba ma jóg, kenn mënul tax ma dindi vidéo de, kenn mënul tax ma dindi ko, parce que ki ma koy defal da koo neex. Du benn yoon bu ma defee diffamation de, déedéet, te duma ko def ba abadan. Kon nag boo leen bañee ñu jot ci ba ciy def vidéo, taxaw leen fi ngeen war a taxaw balaa ñun ñu ci di ci jot. Suñ ci jotee, yéen ñi ci war a taxaw, taxawu leen ci, ñeneen ñooy ñëw taxawal leen ci, te su boobaa mbégte ngeen ci war a am. Xoolal tey bi ñuy jóge Yoof, xoolal soxna si ki nga xamante ni moo tax ñu xam ko, moo ko mujj héberger këram, mu jot ci ay kàddu yu ñaaw yu nekk, jot ci ay wax yu ñaaw yu nekk, waaye mu daal di dëxëñoo rek, xam ni moom Yàlla rek a ko ñor. Ndax buñ taxawoo woon seen mbokk, kon moom du ci jot ba koy fat. Kon nag wax dëgg Yàlla, dañu delloowaat xel yi ci Yàlla, tey dimbali sunu mbokk yi ci jamono bañ ko soxlaa, te bañ a xaar ba gaa yi dugg ci réseaux sociaux yi ñuy génn di wane ak mer. Gàcce dong laa ko teg nag, te loolu sax munta romb gàcce, gàcce weesuwu ko. Tey nag ñu ñëw fii, andi leen fii ci wax dëgg Yàlla, fii ci Kër Massar la bokk, Sicap Kër Massar. Andi leen fii, jëndal leen lal bu yànj bii. Tey jóge nañ ci yëfu jàmbur, te maa ngi sàkku ci yow mi seetaan vidéo bii te Yàlla rek tax. 65 000 bari na, bariwul. Ana kan mooy jaayante ak Yàlla suñu borom ni dinaa lay fayal chaque weer 65 000 ba keroog soxna si di am yëfi boppam? Ndax terrain bañ ko may, dinaa ànd ak Baye Ahmed ñu dem fa, ñu defaat ay vidéo ngir jëmmi Seydina Mohamed mii, ñu tabaxal leen ko te Yàlla tax. Donte ni benn néeg, ñu am lu ñu moomal seen bopp. Wallaay lii képp ku ko def, képp ku ci jàpp ba loolu am, wallaay loo defeti suñu borom fay la. Ndax képp ku taxawu sa moroomum jàmm, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki gën ci yéen mooy ki gën a nangoo sonn ci jaami Yàlla yi te Yàlla rek tax. Kon nag ñu yëkkati kàddu yi jébbal ko Seydina Muhammad mi nga xamante ni wax dëgg Yàlla lu jiiñ njaaga tey mooy njaag. Mohamed, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar man tamit.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Waaw.
Mohamed, daa mel ni tey bi ñuy jël si sa yaay fekk ñu la fa, école lañ la jëlee. Tey jàng ngeen?
Waaw.
Mohamed, lan ngay jàng nga ni?
Man arabe, anglais ak français.
Jot ngaa dégg dara ci anglais?
Anglais déedéet.
Commencé gu leen ko?
Déedéet.
Jot ngaa dégg dara ci français?
Waaw.
Jot nga dégg dara ci français?
Waaw.
Arabe bi nag yaa ngi koy dégg tuuti tuuti?
Waaw.
Macha Allah, loolu taw féex la, taw féex. Jàngal na ko diineem, jàngal ko dundam, ba noppi jàngal ko làkk boo xamante ni bu màggee mën na ci jëriñee.
Ah, yéen de tey li ngeen def mu ngi man li ngeen defal sama yaay tey mu ngi ma ni man ngeen ko defal, waaye bu doon man maa am duma seetaan yéen ngeen koy defal sama yaay.
Allahu akbar, ci Yàlla. Waaye yow Mouhamed, yow xanaa danga maa bëgg a rey nag, ah Mouhamed?
Man déedéet.
Tey mbégte gi noo ko dundee?
Tey kontaan naa si yéen bu baax, yal na leen Yàlla defal jàmm.
Ñi nga xamante ni ñoo jàppale sa yaay, damay wax ni sax ñi nga xamante ni ñoo la jàppale ba tey jii ñu jële leen ci dëkkaay bu métti bi ngeen dëkkoon ci plein air, ñu jële leen foofu ngeen dem ñu abal leen fenn fu ngeen nekk, ah ngeen ànd ak seen yaay. Tey ñu indi leen fii, jëndal sa yaay lal bu bees tàq, tegal ko matelas, tegal ko lépp. Tey lan la la def? Ndax kontaan nga?
Kontaan naa bu baax, waaye ñi nga xamante ne tey joxe nañ xaalis def ko, yal na leen Yàlla fay, ñu am loo xamante ne tey lépp luñ am, lépp luñ bëgg, yal na leen ko Yàlla defal.
Ndax tey Seydina Mohamed bëgg nga tey, comme Yàlla dogal na am na koo xamante ni dikk na leen terrain, te buñ fa demee dimanche dina leen jébbal kayit yi. Nee na kayitu terrain bi nag ci sa tur yow Seydina Mohamed la koy def, ngir nga xamante ni yow am nga terrain. Ndax soo amee terrain di nga bëgg ñu tabaxal leen ko?
Waaw, dinaa bëgg ñu tabaxal ñu ko, ñu bañ a fayati location, ñu dëkk suñu kër, kenn duñu waxati fay leen.
Wallaay ndeysaan, dégg ngeen ko, dégg ngeen ko, kàddu yi nga xamante ni Seydina Mohamed yëkkati na ko. Wallaay ndeysaan, xale la, mais dafa yàgg a ànd ak ay papaam ak yaayam di dund souffrance. Dafa dem ba géeju comprendre papaam ak yaayam ci coono ak jafe-jafe ak métit yu tar yi nga xamante ni yàgg na koo ànd di ko dund ak waajuram. Loolu moo ko poussé à ce que lii muy wax, xam ngeen ni du luñ ko wax, waaye lu mu dund la, dund ko ak yaayam. Li ma gën a frappé ci kàddu yi, nee na lii ngeen defal sama yaay, su doon tey maa nekkoon, maa màggoon, kon dinaa ko jéem a defal sama yaay man tamit. Kon lii ngeen defal sama yaay mel na ni man ngeen ko defal. Mu nekk loo xamante ni lu ama am solo la. Ki nga xamante ni mooy Cheikh Macoumba Gueye yëkkati 20,000 jox ma, ni ma: "Pap." Ma ne ko: "Waaw." Mu ni ma: "Boo demee, 20,000 yi tegal ma ko ci loxo yaayu ki nga xamante ni moom moo di Seydina Mohamed." Am na ñeneen ñoo xamante ni sax jox nañ ma seeni dërëm ak seeni ñaar dërëm, dajale naa ko, teg naa ko ci loxo ki nga xamante ni mooy Ahmed Sougou. Ci kanam tuuti dina leen indil ginnaaw aménagement bi nga xamante ni aménagel na ko ñoom Seydina Mohamed tey, jële leen ci tëraayu kaw, jële leen ci plein air, jële leen ci mbedd, jële leen ci ñu leen di dugal ci ay ruq, jële leen ci diwaan yooyu noonu yëpp. Tey wax dëgg Yàlla, Seydina Mohamed Sougou andi leen fii nga xamante ni macha Allah. Moo tax li ma koy waxee, Pape Niang day jàngale yërmande, te sama ñoñ yi nga xamante ni maa ngi ànd ak ñoom, def naa ci ñoom yërmande. Xoolal Baye Ahmed Sougou, billaay lazi laa ilaha illallah, ñaata yoon la jaabante, ñaata yoon la jaabante. Wax dëgg Yàlla, di jaabante. Dem na Malika, ñu jox, dem na Malika di ut li nga xamante ni moom moo di appartement. Mu dem, ñu ni ko appartement bi 90 000 lañ koy loué. Mu dem ba dara desul lu dul signé contrat bi, ñu ni ko: "Kan nga koy luyeel?" Mu ni leen benn soxna soo xam ni dafa nekk ci ay jafe-jafe, moom ak borom këram ak njabootam. Waaye ñooñu dañ koo wax ni ko boo ko fayalul atum Yàlla, ñun duñu signé contrat bi. Di ko toroxal. Seydina Mohamed Sougou amatul guddi, amatul bëccëg. Moom bokkoon na ci ñi nga xamante ni bu ñuy xëy si fi ñuy liggéeyee, dina bokk ci ñiy mujjee xëy si, ndax amaana xëj na ci ay activités yi muy def moo koy yóbbu poussé à ce que muy xaw a guddee tëdd. Waaye depuis kaawu Seydina Mohamed bii, Ahmed Sougou kuy xëy bureau fa nga koy fekk, te kuy ñibbi fa nga koy bàyyi. Saa bu ma ko fekkee mu sëngee, ma ne ko: "Baye Ahmed, lan la?" Mu ne ma: "Baye Pape, fii ak amuma appartement bu ma dugal ñoom Seydina Mohamed, Baye Pape, du ma nekk ci jàmm. Mohamed dafa mel ni man la, li muy dund nii maa ngi koy yëg ci sama biir xol." Moo tax gis ngeen ku jóge Yëmbal, jóge Parcelles, jóge Malika.
Romb Kër Massar, ñëw ba fii ci Sicap Kër Massar, utal leen fi fu aéré, utal leen fi fu baax, fu am sécurité, te wéetuñu fi, ndax kër gi am na ñeneen ñu fi dëkk. Fii day wax dëgg Yàlla, mun nañ fi nekk ci tawféex. Am nañ li nga xamante ni mooy néeg bu yaatu, am nañ li nga xamante ni moom moo di cuisine bu yaatu, am nañ li nga xamante ni mooy toilette. Du ñu déranger kenn, du ñu yàqal kenn, du ñu tooñ kenn, kenn du leen kalaame ci lenn. Waaye ku meroon ca vidéo bu njëkk ba, boo seetaanee bii te sa xol bi waddul, ma xam ne doo nit. Wax dëgg Yàlla, ku ca meroon laa wax, nga seetaan vidéo bi te sa xol bi daggut wadd ci suuf, wallaay ma xam ne yow sa waay am na lu la dese, ndax lii mbégte la, ci xol lay dugg, mbégte la. Xoolal, defal nañ ko ba defal ko lu ñu amul. Seydina Mohamed, tey sa rakk yi mbaa dinañ kontaan?
Dinañ kontaan bu baax, ndax liñ daan dunda yëpp dootuñu ko dundati.
Waaye yow man Mouhamed mi, yow sëñ bi, yow lii lan la nii? Mohamed, xanaa nag maa bëgg a rey nag. Bàyyi ma ma eggale vidéo bi ngir Yàlla. Ah, man tamit dama bëgg eggale vidéo. As da ngeen di ñëw eggale vidéo bi de, parce que man lii xamatuma ko, ah, xamatuma lii de. Ah, léegi yow, ndax mën nga maa wax yow, ginnaaw lii nga xamante ni suñ Borom tàggat na ay jaam ñu defal leen ko, ndax wax dëgg Yàlla da ngay dem jàngi, soxla nga ay vélo, soxla nga ay fowukaay, sa rakk yi, tey lan ngay wax ñi lay seetaan ngir ñu gën leen mën a jàppale pour ngeen gën a mën a am jumtuwaay yi nga xamante ni dootu leen soxlaal kenn dara?
Mooy ñoom lépp luñ am nañ ko teg ci loxo tonton Pape Niang. Yow nga ñëw lijjanti ñu, ñun ñu am terrain, dootuñu amati, dootuñu luyeeti. Yàlla dimbali ñu am terrain bu baax.
Yàlla dimbali ñu ñu am terrain bu baax. Kon soxlawuñ benn terrain, ay terrain terrain. Képp ku am yéene ci Seydina Muhammad mii, lillahi wa rasulihi, numéro baa ngi noonu ci bande écran bi, gën leen ci jàpp. Ana kan mooy jaayanteeg Yàlla dund, woote ni jëndal naa leen dund ravitaillement 6 mois, jëndal naa leen, jox naa leen dépense su 6 mois, dinaa leen fayal 6 mois? Maa ngi ciy way, maa ngi ciy woo ki nga xamante ni mooy faykatu location yi, di jàmbaari Pape Niang, di jàmbaari social, kookee di ki nga xamante ni mooy grand Mbaye Diagne, footballeur international. Bu yëgee lii, wallaay loxoom dina ci tàbbi. Sama mag ja Ndeye Fatou Diop Greensboro, bu yëgee lii, loxoom dina ci tàbbi. Waaye groupe Def te Yàlla rek tax Michigan, bu ñu yëgee lii, seen loxo dina ci tàbbi. An taxaw ñu wéré di Cincinnati, buñ ko déggee, seen loxo dina ci tàbbi. Waa Help Africa noonu, waa groupe Def te Yàlla rek tax, waa Xiixoon Ostorias ak social bu Gambia, ñu ngi leen di woo. Mu mel ni Baye Ahmed nag, wax dëgg Yàlla, egsi nañ ci cappaandawal liggéey bi. Ginnaaw si loolu, mu indil leen lal boo xamante ni ñu ngi ko jëndee 300 000, teg ci matelas buy jar 70 000, accessoires yi nga xamante ni jënd na ko ak location bi mu fayal ñi, boo xoolee daanaka mat na 600 000 francs. Mu mel ni Baye Ahmed, bonne volonté yi joxuñu ko lool rek, ndax dafa nar a dem woon ginnaaw njaboot gi, après ñuy dund ay jafe-jafe. Baye Ahmed ni déedéet, Baye Pape, li ci des dama koy yëkkati teg ko ci sa loxo, nga teg ko ci loxo Baye Ahmed. Ma di leen xamal ni nag, ku ñàkk jom ba ñëw fii bëgg a lekk ci lii, bu ko ndaw si nangoo rek, man waxatuma ak moom dara. Ñii coono bi ñu daj. Ahmed, li nga ba nga dalee téye xaalis ak léegi, ñaata nga téye xaalis ci lu gën a bari?
Ah, man li ma téye xaalis bariwul.
Mas ngaa téye 5000?
5000, déedéet.
Mosoo ko am?
Ah ah.
Mas nga am 1000 francs? Mas nga am 500?
Waaw.
Mas nga téye 100 000?
Déedéet.
50 000 nag?
Déedéet.
Tey lan ngay xaar ci bonne volonté yi, ginnaaw Baye Ahmed bi mu nekkee ci réseaux sociaux yi di dajale ngir am lum leen indil? Tey lan ngay xaar ci Baye Ahmed ak bonne volonté yi ngir ñu jox leen xéewal guñ leen fi bàyyil, ngir nag wax dëgg Yàlla ngeen commencé am benn, nga am tablette, sa rakk yi am tablette, commencé nekk di jouer? Ah, bonne volonté yi, kan mooy woote ni jaayanteel naa leen télévision te Yàlla rek tax, ndax fii de bu amee télévision dina baax, rawatina bu amee ventilateur dina baax. Waaye wallaay ndeysaan, ana kan mooy woote? Kaay leen ngeen jàpp, continuer ñu gën a jàppale Seydina Mohamed ak waajuram bu tedd bii te Yàlla rek tax. 100 000 a ngi nii, 20,000, 200 000, 300 000, 400 000, 500 000, 600 000, 700 000, 800 000, 900 000, ah non non non, 900 000, 1 million franc CFA, 1 million 100 000, 1 million 100 000, 1 million 200 000, 1 300 000. 1 300, 1 350 78 500. 1 378 500 mooy li nga xamante ni ginnaaw frais yi nga xamante ni Baye Ahmed def na ko, te li nga xamante ni moom la ci jotoon na dajale daanaka 2 millions 100 et poussière la, ndax frais yi mu def sax ëpp na loolu, waaye dañ koy tënk rek ngir maanaam xam ni liggéey na liggéey bu rafet. Yàlla mi nga xamante ni moo taxoon nga doon sonn, xaw ma gan guddi la Baye Ahmed dul nelaw, waaye tey du ci bokk. Ginnaaw bi mu indee njaboot gi ci bërëb boo xamante ni dinañu tëdd, dinañu nelaw, dinañu reer, dinañu lekk bu suur, te Yàlla rek tax. Kon Baye Ahmed, mbaa kontaan nga?
Kontaan naa bu baax.
Xaalis bi tolloog 1 387 500, tey lan la ci sa yaay, lan ngay digal sa yaay pour mu def ko ci?
Moom moo ko moom, na ci jënd lépp lu mu bëgg.
Ndeysaan, wallaay ndeysaan, nga ni xaalis bi lépp yow moomoo ko, sa yaay moo ko moom.
Man moom ma ci dara, lépp sama yaay moo ko moom.
Da nga koy yëkkati lépp jox ko sa yaay.
Waaw.
Wal ma yaay Ahmed. Ahmed yëkkati xaalisam, ndeysaan. Kon xale bi la mu doon wax dëgg la, lii ngeen defal sama yaay, su ma màggoon maa koy defal sama yaay. Yaay booy, kay toog nii. Ahmed daal di yëkkati xéewal gii nii teg ko ci sa loxo. Baay Ahmed, yëkkatil xaalis bi jébbal ko sa yaay. Wallaay ndeysaan, allahu akbar, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, la mu waxoon def na ko moom Baay Ahmed. Mbaa kontaan nga?
Kontaan naa bu baax.
Ndax mbég nga?
Waaw.
Bu baax a baax. Wallaay ndeysaan, Baye As, gis nga ko mu nekk lu am solo. Soxna si, kàddu gu njëkk.
Waaw, maa ngi sant Yàlla rek, di leen gërëm, di leen sant moom palante. Yàlla may leen xéewal, may ko wér. Yéen tam Ahmed, boobu ba léegi yaa ngi sonn, fu ne nga daw fa. Waaye foofu ma nekkoon ci kaw terrasse boobu laay wax. Jigéen moom moom kër, góor moomul kër. Ki nga xam ne moo ma fatoon di sama ndijaay, moom bëgg na ma am lépp, waaye jigéen, comme ni ma la ko waxee rek, jigéen moom moom kër, góor moomul kër. Lii nii bi mu amee sax lu ko bett la, waaye il faut que ma def ko parce que Awa mi nga xam ne moo leen woo bëggul dara lu mën a xari, te nee na bu toogee ba njaboot gi tey seen yaay feebar ba dee, moom du leen mën a yor. Loolu moo tax mu def lii oo Pam ñaa. Yéen ñëpp maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Yàlla may leen wér, may ko mboolu mu jullit. Di massaw ñëpp ñi nga xamante ne ni vidéo bi naqari na leen. Ki woote nag ne damaa nekk si néeg, ah moom na xalaat bàmmeelam, ndax bàmmeel moom xat na, lëndëm na. Guddi bàmmeel ko xamoon li si nekk doo wax lu dul dëgg.
Ndax tey jii, ginnaaw bi nga xamante ni bonne volonté yi jàppale nañ la lu tolloog 1 387 500, ginnaaw fii buñ la ko fayalee ba noppi, ndax après xalaat nga liggéey ngir mën a.
Di fay.
Lan nga daan liggéey bu njëkk?
Man dama daan nettoyer.
Daan nettoyer, nekkoon ci kër yi di nettoyer.
Paa bi ma ne bi ma fatoon noonu laa doon nettoyer, may fay 30 000.
Mu lay fay 30 000 nga ci yor sa njaboot.
Waaw, bu ma fayee 30 000 duma si mën a fay location.
Ndax tey jii pare nga pour séentuwaat beneen yoon liggéey, mbaa tey doo sàggan ba ñi nga xamante ne ñoo meroon ci vidéo bi ñoo jéem laa lekk li? Xam naa léegi nga commencé am gan. Di nga commencé am ay gan yu lay seet.
Xam naa àddina léegi, xam naa àddina bu baax.
Xam nga àddina.
Naa alxuraan, waaye gën naa xam. Bi ma nekkee si tolof tolof gisuma kenn, Awa rek laa gis ak yéen.
Lan ngay wax bonne volonté yi nga xamante ni ñoo leen jàppale te Yàlla tax?
Waaw, maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Ku ne gis nañ façon nit bu ne ñëw di xool di jooy. Amen mi ki nga xam ne moo nekk Wakaam di Ibrahima Faye, maa ngi koy sant di ko gërëm. Parce que bi mu ñëwee kër ga dafa jooy ba sonn, dafa ñibbi rek feebar. Ndax dafa yaram Amet, yaram ma. Àddina nag nii la. Ñi seen papa bu feebarul woon, ah duñ def lii, waaye seen papa moo feebar. Man bañu ma réseaux sociaux yi, sama yaay laa doon xalaat, ndax yonente bi dañ ko laaj ñetti yoon mu ne wa ummi. Kon man sama yaay bu merul rek sant Yàlla.
Alhamdulilah, nee na yaayam merul, te bu yaayam merul, alhamdulilah. Ginnaaw si nag am na jaamub Yàlla boo xamante ni nee na dina leen may terrain foofu ca Tubaab Jalaaw. Tey bu fekkente ni jot ngeen ci këyitu terrain bi, lan ngeen di xaaraat ci bonne volonté yi ngir ñu mën a tabax kër terrain boobu def ko kër?
Waaw, di sàkkuwaat rek, di sàkkuwaat rek comme ni woon rek. Koo xam ne ni mën nañu jàppale rek te Yàlla tax, tabaxal ñu ko comme ni nga ko waxee rek. Waaw, mu jàppale ñu te Yàlla tax, ñu bañ a demati di luye.
Ñu bañ a demati di luye. Bàyyi ki nga xamante ni moom mooy Baye Assène. Loolu mooy kaddu yi nga xamante ni rotal nañ ko fii ci kër gi. Bonne volonté yi seen xol sedd na, ndax kenn ku ci nekk tey bu seetaanee vidéo bi xolam dina sedd, ndax Ahmed tey mi ngi tëdd tey ci wetu yaayam ci kaw lal boo xamante ni lew na leen dong ba noppi yor seen xaalis. Tey bu leen neexee ngeen génn dem jënd ay ginaar toggal xale yi, ñoom it ñu yëg ni am na lu leen Yàlla suñu borom terale. Waaye ba tey ñu ngi woote waat wallu, woote waat ndimbal. Ki nga xamante ni moo leen bëgg a may terrain foofu ca Tubaab Jalaaw, na ko def. Su ko defee, donte ni ab néeg la, Ahmed mii de fu mu taxaw ni damaa bëgg néeg fi mu toll nii, moom yaay sama président moom. Comprendre nga? Man léegi yow yaay sama président conseil. Léegi li may def mooy dinaay ñëw ci kër gi di la laaj ay xalaat. Ahmed di la laaj man Pape Niang nan laa war a doxee, ndax wax dëgg Yàlla, Yàlla def na ci moom, wax dëgg Yàlla, Yàlla def voilà fasaaxatul lisaan, Yàlla suñu borom def na ko ci Seydina Mohamed. Kon man soxla naa ay kàddoom, te may déglu ay kàddoom rek daf may yóbbu foo xamante ni yëg-yëg bu sore sori la. Maa ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp, di wax ni ba tey Baye Ahmed nee na du leen bàyyi, ndax dana kër kër yi bañ am kër. Numéro bi ba tey mi ngi noonu ci bande écran bi. Bu leen xeeb, bu leen yéem, jàppale leen ko te Yàlla rek tax.